Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag, mbokk yi, ñu indi leen mbir mu doy waar, tës xalaas maa waaru. Kii ma nga xewee ca Bargny. Benn doomu Gambie di ab Gambien moo nax benn commerçant bu am alal ba lekk ci moom lu toll ci 673 millions ci suñuy koppar, ba noppi ni mër naa ngi faaw. Loolee nag sax jur coow ba yegg ca tribunal. Ku ci nekk ci yéen nag mi ngi naan mbir moomu waa nan la mën a demee. Topp leen ci biir waxtaan wi, ñu di leen ko ci ne mu tàmbalee ba fi mu yem. Mbokk yi, élément bu commissariat bu Géejawaay dañoo yor dossier bu diis gann gann gann, waaye nag dossier bi li muy diis diis, ñoom sonnuñu ci, demuñu convocation, lijjantiwuñu dara lu dul dañoo toog ñu indil leen defkatu ñaawteef bi ba ci seen loxo, daal di leen koy jébbal, falax leen ko, ni leen nañu lijjanti ay mbiram. Kookee nga xam ne nag moom mooy defkatu ñaawteef ba, kaka jàpp mooy kamu triyande, muy commerçant bi. Ci noonee sax la leen ko yàkkal, comme niñ koy waxee, muy rek mbir mu doy waar boo xam ne daal daal dinay ñeel ki nga xam ne moom moo tudd M Ndiaye, di ab commerçant, di muskalaf, kilifa, di chef de famille. Keneen ki di AS Trera, AS Trera. AS Trera moom ab Gambien la, waaye nag di ab commerce, di comme ab commerçante boo xam ne daal moom tamit bu influente la. Waaye nag M Ndiaye daa jàpp ci loxoom, jagat jagateeg moom ba commissariat ba, daal di koy boole. Ci noonee sax la ci daal di taftal benn plainte, ñu téye ko foofee ca bërëb ya. Waaye nag mbir mi dafa doy waar ba weesu lool, ndax ki nga xam ne moom laa tudd di M Ndiaye, commerçant bu am alal la, bu am barke la, yàgg def commerce, guddee ci, naaje ci, tawte ci, ba Yàlla defal ko xéewal yu yaato yaatu. Waaye nag nattu da ko dal ci diggante bi, ndax liñ naan bu borom ndey yu nelaw liggéey yi di nelaw, borom ndey yu nelaw liggéeyul yi di tëb miir yi, wala ñuy fuqati, wala ñuy jël alalu jàmbur, wala ñuy luubal. Noonu la demee, ndax kii nga xam ne moom mooy grossiste bi di M Ndiaye, ma nga foofee ca Bargny, yor fa bërëbu liggéeykaayam, di jaay di jënd. Waaye nag nekk koo xam ni kuñ jox cër la, ndax jubam, waaye tamit ci li nga xam ne la nekk, kum ci wanul dara doo ko ci wan, parce que am na ci expérience lool. Waaye nag liñ naan rek, boo bëggee, boo naree daanu, jour boobu cuune ngay doon. Ma nga nag lëkkaloog benn femme boo xam ni ab Gambien la, moom tamit macha Allah neexut a bañ. Waaye nag li ñu seqoon moom mooy wàllum liggéey. Ana naka la mbir mi tàmbalee? Ma nga tàmbalee ca diwaanu Touba ci atu 2023. Kon boobu ak léegi man na 3 at. 2023 ci la grossiste bi dajeeg femme bi foofee ca Touba, ñu waxtaan, muy AS Tera Tetra Treta Trera. Waaw, Trera, sant bi kat dafa doy waar. Ñoom ñaar bi ñu dajee Touba, ñu waxtaan ba juboo ci ab marché. Muy lan? Benn grossiste, benn, comment dire, sungufu meew bu yaatu, bu bëree bëree bëri la ko waaja moom duyal, muy sénégalais bi, ngir bu demee ci Gambie mu jaay ko, bu ko defee mu indil ko xaalisam. Muy sunguf meew boo xam ne daal nañ koy jëlee ca magasin waa ji, chargé ko ngir mën koo jaayiwaat foofee ca Gambie. Loolu ca njëlbeen, loolu moom moo doon affaire bi. Dama lay jox sungufu meew bi, nga yóbbu ko Gambie, jaay ko fa, su ko defee nga jël sa bénéfice, envoyé ma sama xaalis, wala boog nga ñëw indi ma sama xaalis. Loolu lañ ñu signé woon. Waaye nag dañoo dem ba ca biir, loolee lépp teggeeku, ndax bi loolu amee ba femme bi jël sunguf meew ba yóbbu Gambie, ca noonee la gëj a digganteeg waa ji. Ay weer di dox, femme bi deful signe. Waaye tamit ñu dem ba ca biir, ba léegi commerçant bi jotul xaalisam. Loolee sax daal di koy gàllankoor lool ca liggéeyam, ndax lu toll ci valeur boobu ku ko joxe, defe naa ni suñ la fayul dina feeñ ci yow. Loolee nag biñ ko xaymaa, mi ngi toll ci 200 millions ci suñu koppor, di 200 millions de francs yoo xam ni valeur la. Waaye nag loolee am na, ñu ngi koy lijjanti. Femme ba defatul signe, waa ji mi ngi jéem a woote, mais ba tey dara sottiwul. Ah mbokk yi, mbir mi nag dafa dem ba fi ni dafa jéggi dayoo. Li tax mu jéggi dayoo mooy AS Trera dafa dellu si ci mois de février, daa di koy laaj li nga xam ni moom daf ko nax, en tout cas dafa nax Dafa naxati M Ndiaye ba fexe ba jël ci moom benn stocku ceeb boo xam ni toll na si 330 millions ci suñuy koppar. Bu dee yéen a ngi topp waxtaan wi, jot naa lekk ci moom 200 millions ci sunguf meew te fayagu ko. Ñu naan dina ko fayam déet, mu yóbbooti lu toll ci ceeb 330 millions. Waaye nag ba léegi liñ doon def mooy jaay séddoo, wala boog jaay ku ci nekk jël sa wàll, noonu lañ ko tuddee woon. Waaye nag bi mbir yi di sori, dara leeru ci, ndax versement amul. Femme ba ma ngay roñ di yóbbu rek Gàmbi, waaye versé wul 20. Ci noonee ki nga xam ne moom mooy M Ndiaye daal di jaaxle, tëdd tëdd mënta nelaw, mel ni am lu naan ko na jugal dem lijjanti sa xaalis bi bala moo luub, ndax mi ngi bëgg a yàgg. Yow sax da ngaa neex, kii jël 200 millions fayagul, nga wëlbati ko joxaat ko 300 millions, xanaa da ngay xaru. Ci la nag gëmmee gëjee gëmmee bëtam, nelawul guddi gi yëpp. Fajar teel mu takk bagage yi ni coow dem ba Banjul, fekk fa AS Trera, fekk na jaay na ceeb ba bu yàgg a yàgg, sunguf meew moom kenn waxatu ko. Xaalis ba nag, au lieu mu jël ko delloo ko borom, déedéet, dafa jël xaalis ba moom daal di ci commandé ay conteneur Europe. Ma ne ko yaa neex. Noonee sax la commandé ay conteneur yu jóge bitim réew. Waaye nag du noonu kese de, liñ ci tegee ay bés, quelques semaines seulement, xaalisu ceeb bi nekkaat coow, ndax ki nga xam ne moom mooy soxna si dafa dellu si waat Sénégal, fekkaat fa waa ji di am Njaay. Ah, waa ji ne alhamdulilahi rabbil alamin, xëy na man maa ñaawoon njort rek, waaye fi ne nii daal moom lu mu bon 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 500 millions moom dinaa ko jot, ndax li ma ko joxoon moom la may indi. Waaye nag loolee sax dafa mujjee tas yaakaaram. Waaye nag malgré xaalis bi mu ko ameel, waaja moom ba léegi yeewul de. Man dama ni xanaa kii sax moom ànd ak sagoom. AST Trera daf ko ni man ci sama wàllu bopp maa ngi waat ak maa ngi ak ceeb Gàmbi, ceeb bu baree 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 bari laa yor Gàmbi, waaye nag munuma koo mobiliser, ndax lu ko waral moom mooy 39 millions yoo xam ni dama koy soxla ngir dédouaner. Kon 500 millions dugg na fi ne nii, mi ngi ñëw ngir luubal yeneen 39 millions. Ndax kii dina regg? Kii doy na waar, ah, femme bii doy na waar ba yegg ci lool sax. Ci noonee la ñëw ni ko su ma amee 39 millions rek, di nga gis ni ceeb bi dama koy mën a dédouaner. Su ko defee ñu mën a xool naka la ñuy lijjantee loolu, ndax dépassé na bu baax a baax li nga ma joxoon. Waaye nag pour rassurer, pour dalal xelu fournisseur am, dafa ni bu ma jox xaalis bi, da nga koy dem yóbbul sama frère bi nga xam ni moo ngi wuyoo ci turu A Trera, moom tamit benn frère am, ngir waajoojee récupérer xaalis bi. Su ko defee moom ci boppam dina dem ba Gambie régler dédouanement bi. Waaye commerçante bi moom ba léegi respecté wul kàddoom. M Ndiaye alalam dem na, jaaxle na, jommi na, mbir yi dépassé na ko. Ca la dawee nag ca commissariat bu Géejawaay ak ànd ak commerçante bi. Comme dafa ñëwoon ngir laajaat ko xaalis, mu leer ko ni kii bu demaatee amaana dootul dellu si, dafa jàpp ci loxoom rek naxanteeg moom. Nam ko fa indee nag moom kenn leer indiwu ci ay leeral, waaye nag fexe na ba ni ko ba yóbbu ko ca commissariat ba, ni ko fa yàlla daa di nag wax li xew, daal di ciy toftal ab plainte ni leen kii bu mu fi jógee, ndax dafay am ay traçabilité, am na ay décharge, am na ay signes yoo xam daal wane ni envoyé na xaalis. Bu ñu calculer yëpp, mi ngi toll ci 673 millions 800 mille francs yoo xam ni CFA la. Loolu la ki nga xam ne moom mooy M Ndiaye wax ni AS Trera moom la ko war a jox. Ci noonee lañ ko daal di nag placé en garde à vue ci ndigalu procureur bu Pikine Guédiawaye, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom sax soxna si neewoon na lépp li nga xam ne amel na ko waa ji, buñ ko mayee dina ko fay. Waaye ñooñee seen xel dalul ci loolu, ba tax na dañ ko kañ nga ko mën a fay, mu ni fii ak ay semaine. Ñu ni loolu neexut a gëm, njaw des tam xamin. Kon nu ñuy def, dañ la fiy téye ba nga fay xaalis bi. Waaye loo ci mënti dégg it, ki nga xam ne moom mooy soxna si di AS Trera, yóbbu nañ ko foofee ca nungu siin, ba fi ne nii daal ña ngay xaar àtteem. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii fi laa leen koy tegal, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous Ëllëg ba ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf,